Maaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jégglu, di leen balu àq, di fas yéene def ak yéen ak fàttalante ñu lii ak heure julli bi di jot. Ndax kii fàttali moo ngi yéen yéene ci yam wàccuwaay. Ñoo xam ne kiy jàngale toujours xam-xamam day dund, ki jàngalewul nag bu yàggee xam-xamam day nelaw mbaa mu dee ko. Nelaw ak dee nag soriwul, ndax ku nelaw fekk yeewoo ko rek yaa ngi fi néewul ñooyam. Ki dee it mooy ki ngay dafa fàddu, fàddu boo xam ne fàddu faaw lay doon. Kon buñ dee fàttali, fàttali gi li jublu mooy dundal xol yi. Xol yi nga xam ni xol nga xam ni mooy ndab, fi lay baax di amee, fi la bon di amee. Baax ci xol lay amee, ñàkk a baax it ci xol la amee. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna fil jasadi mudxatun isaa saluhat saluhatil jasadu kullu wa isaa fasadat fasadatil jasadu kullu. Nee na xol am na benn lumb bu ci ne ab cër. Mudxatun mooy loo xam ne mudxatun dana fi lumbu yàpp, waaye xolit boo ko seetee soriwul lool. Nee na cër boobu nag bu yéwénee lépp yéwén, bu yéwénul dara du yéwén. Kon xol mooy ndab li nga xam ne mooy def yiw yi. Kon jamono yoo xamante ni ajuma jot na, ñu bëgg ñëpp tasee ci benn place, ñoom ñëpp defaraat seen xol, defaraat seen pas-pas, defaraat seen taxawaay. Ku war a yeddu yeddu, waa ku war a gën a góorgóorlu nga gën a góorgóorlu, waa ku beesoon it màggatoon nga gën a bees, ku màggat nga bees, loolu rek lañ ci jublu. Kon xutba bi nga xam ne moom lañuy def ci kanam, loolu mooy xutba bi. Lii moom xutba bee rek lañ leen di présenté la muy wax ak la muy digle. Waaw, kon fàttalante leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag sunu borom dogal wa sakkir in nafaati, na nga fàttali bu dee jëriñ. Kon ñi ngay waxal fekkee ne dañ koy déglu di ci jëriñu, kon dana am na njëriñ. Waaw, dana am njëriñ. Bu dee ne ko wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, na nga fàttali, fàttali gi kat dana jëriñ ñi gëm. Moo ñu dégg ci ni ñi gëmul du ci jëriñ. Ñi gëmul mooy ñan? Ña féeteerlu la ñu ne nëbbuñu ko, làquñu ko. Ana ñooy ñaareel mooy naafiq yi, ña nga xam ne dañoo feeñal ci kaw lu bokk dëgg li ne ci suuf. Ñooñu moom bëgguñu te ña ca jëriñ. Kon ñu dégg ci ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbooloom lislaam mi, waaye seen xol néew fi. Waaw, seen xol néew fi. Lépp lu ñuy feeñal mooy bu mbooloo mi dajee rek, waaye bu mbooloo mi wéetee, bu ñu wéetee daal di dellu ci seen kéefër bi. Loolu moom la ñuy wax naafeq. Te yaakaar naa bu masee bari, dafa mel ni suñ jamono jii la gën a bari, ndax doomu aadama yi seen bànneexu bakkan yóbbu na leen ci lu Yàlla araamal, araamal boo xam ne mënu koo toléré, boo mas a def mu jëflante ak yow. Ñu dem ba jamono bu ko toléré. Junji doy na lépp duñ ci mën a wax, waaye loo xam ne koo mas a def Yàlla dana am, dana loola dana ko naqari ba dana jëflante ak yow ci saasi lu la ko néegee ëllëg. Léegi ñu dem ba jamono bëgg daganal loolu. Waaw, atta sax da nga dégg sax ay làmmiñ naan ah nangam kat dara néew ci.
Kon yaakaar naa naafiq bu masa amit dafa gën a bari. Waaye nag loolu lépp li suñu borom wax loolu lay firndeel rek, mooy la am la anna jahannama minal jinnati wa naas, safara dinaa ko feesal. Lu ma koy feesale ay doomu aadama ak i jinne, moom laay dee safara ba mu fees. Kon la am la anna aljanna Yàlla digunu ko, waaye dig nañu dana feesal safara, danaa feesal àjjana nag digunu. Ne dee na bu duyee safara ba mu fees, boo laajee safara ni ko na nga def doy na, safara da ko naan hal min masiidin, dolli ma. Léegi bu duyee safara ba mu fees, lu muy wax waa safara? Fa sooxoo bi ma nasiitum liqaa yawmikum haazaa innaa nasiinaakum fa suuquu azaabal xuldi bimaa kuntum ta'maluun. Fa suuquu, ñam leen, bimaa nasiitum, te la ngeen fàtte woon, la ngeen fàttali woon, gëmu leen. Liqaa yawmikum mooy daje bii ñu daje tey. Haasa lii mooy mbugal mi. Innaa nasiinaakum, fàtte loon na leen ko. Lu tax da ngeen a fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loon leen seen bopp. Wa zuuqu azaabal xuldi, mbugal gi nga xam ne faw lay doon, day biir, ñam leen loolu. Bimaa kuntum ta'maluuna, ci saw la ngeen doon jëfandikoo. Kon doomu aadama bu duggee ci kër gi nga xam ne mooy kër gu safaan, la ko fa yóbbu mooy jëfam. Ndax dane bimaa kuntum ta'maluuna, ca sabab la ngeen jëfoon. Muy buur bu maandu nag, boo xam ne wàccoon na ak moom, ndax dafa wax ni man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Ku jàkkaarloo ko sa borom bis penc ba, wala nga dugg biir bàmmeel, te la fa indi lépp di aw yiw, fa lahu asru amsaaliha. Li nga defoon ci lu baax, benn boo defoon dañ la fay fukkam, 100 boo defoon ñu fay la 1000, 1000 boo def ñu fay la 10,000, 10,000 yoo fay ñu fay la 100,000. Noonu lay ful, di ful, di ful, di ful, di ful. Yow mi def lu baax boo toqiwul, Yàlla mi nga xam ne mi la mu yor du jeex, moom du toqi. Waaw, te bu nee Yàlla la mu yor du jeex, yomb na misaal na ko fii ci àdduna. Ku gisul, ku demul ci géej it gis nga ko, mbaa nga dégg, ku demul ci géej it dégg ko. Kon bu nee li mu yor du jeex, yaakaar naa misaal na ko ci lu bari. Ak yii nga xam ne noo koy dund, muy fanam yi ak nooram ak nawet. Inal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Inal jadidayni, ñaari way bees yi, mooy bëccëg ak suba. Isa mastawlaya, bu ñu méngoo, ala jadidin, ci lu bees, adnayaahu, ñu jigal ko, lil bilaa ji bi mag. Liir bi nga xam ne moo gane jamono, jóge ci biiru yaayam, foofa di biir bàmmeel ci misaal, foofa nugaay ba, bu ne jalañ rek, bu ko ngelawul jamono ji uppee rek, yuuxu rek lay def, ndax ngelaw wi la dul miin par rapport ak fam newoon dañuy wut. Saa ko ab liir saa yu juddoo rek yuuxu lay. Yuuxu googu am na lu may tegtal yi ci baatin, ndax ab liir bu juddoo te yuuxuwul, bi maanaa du donn, deesu ko donn. Waaye liir bu xas juddu yuuxu, doonte 30 minutes la fi am sax faatu, dafa war a doon, dañ ko war a doon. Waaye liir bu juddu ni cell, kooku du doon, deesu ko doon, deesu ko jullee. Waaw, du nit daal. Lépp lu ñuy defal nit moom bokku ci. Waaye yuuxu gi muy yuuxu mooy tekki ne kii kat mbindiif la ci suñ mbindiif suñu borom yi Yàlla indi fii, doonte 20 minutes dong la fi amee, daa war a doon, dañ ko war a doon.
Kon loolu mooy sew sew bi. Kon liir bi bu juddoo, ngelaw li nga xam ne mooy ne fii la dul miin, il faut mu yuuxu. Waaw, bu ko defee loolu lépp di ay kéemtaan yoo xam ne dafa dox suñu digg suñu borom. Kon mu ni fa sooxoo bi ma nasiitum liqaa yawmikum haazaa innaa nasiinaakum wa zuuquu azaabal xuldi. Nee na ñi nga xam ni ñoo ne ci lu leen neex te bu leen doon seet ci àdduna, boo ko defee ñetti cër, ñaari cër yépp ci noonu la ñuy wéy, wala ñaari cër ñi ak genn wàll, buñ ko defee ñetti cër, loola tax na suñu borom ni danaa feesal jaxa, danaa feesal safara. Lu ma koy feesale ay doomu aadama, ay jinne. Waaw, Yàlla nag ci maandoo mu wax ni man jaa bi hasanatin fa lahu asru amsaaliha. Ku jàkkaarloo ko sa borom biir bàmmeel la wala bis pénc ba nga ñëw andi lu baax, fa lahu asru amsaaliha, benn bu nekk fukk lañ lay jox. Loolu xam nga ak maanute, loolu maanute foofu la tàmbale, foofu la yem. Mu ne ma man jaa bi sayyi'atin nag fa kubat wujuuhuhum fi naar. Nga ñëw yaakaar ñu seet lépp di safaan, wala lépp rek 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 di safaan, lépp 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 dara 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 baaxu ci lu suñu borom wax. Fa kubat dañuy këpp wujuuhum seen kanam yi fi naar ci safara. Waaw, sa kanam gii buñ taalee ab saar ba mu daal nga këpp ko ci. Waaw, loolu mën naa xalaat ci safara wii ci kaw àdduna, waaye safara wële bokkut ak wii. Ndax safara wële dañ ko def 70 cër, jël benn cër fayat ko ñaari yoon, donc mu doog a nekk safara wii. Kon safara woowu mën naa muslu, te la cay muslee yomb na, jàpp ne la. Waaw, julli juróom, julli gu ne nga dang ko, nga nag julli ko na ko jullee ci laab, teewlu, wéetal sa borom, mucc nga ci lépp luy xéewal foofu yëpp danga ci am. Ñu garanti la loolu. Wëlbati ko ne nag del naafila, naafila yi réservoir bu lu manqué fee rek ñu cof fii doon ci. Boobu boo koy yërëm nanu, yërëm nanu, dimbali nanu, ñeewante nanu. Wëlbati ko nag fii ci àdduna, kenn ku ne jox na la moyen boo xam ne moos moyen bi ci ngay dund dundin wu rafet, di ci dundal sa njaboot dundin wu rafet, di ci tedd, di ci sago. Kenn ku ne jox na la ko. Kon koy boobu buur mënuñu koo fay. Liñ ko mën a mooy jaamu ko ak wérdu ko ak delloo ko njukkal, waaye mënuñu koo fay. Muy nag ñooñu nag seen kanam yi noonu lañ koy def, dañ koy këpp, dangaa ñëw ñu seet lépp bon, dañu ko këppal kanam bi rek ci sa bopp. Ah, lu mën a la te waxi Alxuraan la. Yàlla teg ca ne hal tujzawna, hal tujzawna illaa maa kuntum ta'maluun. Deesu leen ndax deesu leen fay lu dul la ngeen jëf. Innamaa yu'minu wa soo bimaa liqaa inaa wa soo azaaba xuldi innamaa yu'minu bi aayatinaa allaziina izaa zukkiruu bihaa xarru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun. Nee na ñi nga ñoo ñuy gëm suñu borom, gëm ga ca war, jox ko àqam, jox ko gëddam, te jëriñu yi moom jëriñu ga ca war, loo xam ni kawe na seen jort, kawe na seen xalaat. Innamaa yuminu, dana gëm Yàlla, bi ayatina, innamaa yuminu, xam naa dana gëm bi ayatina, ci suñuy kéemtaan. Ndax Yàlla ak toujours rek am na loo xam ne boo ko xoolee rek sa ngëm Yàlla da caa war a dolli. Waaw, ci loo xam ne Yàlla moo ko bind, loola kéemtaan. Waaw, benn ci jant bi nga xam ne moo tiim di benn làmp te muy niital àdduna sépp. Waaw, di benn làmp te muy niital àdduna sépp. Waaw, mooy niital àdduna sépp. Kenn ku ne nag nam la koy diviser, nam la koy séddale. Waaw, kenn ku ne nam la koy séddale. Ndax dama nekk Màkka, xëy ndékki, naan café, am soxla bu jàmp fii ci Sénégal, ma dem télécentre ba ma woo àll fay, mu ni ma noo ngi waaja salaatu. Ma woo Ngoone Jeng, mu ni ma noo ngi ci 4 heures guddi. Waaye booba noonu jant bi fenk na ba génn. Waaye bu ko defee benn làmp boobu kenn ku ne nam la koy diviser.
Waaye benn làmp bii ampoule bi mooy nital àdduna si. Fii loolu bu demee ba ci kanam ba julli takkusaan, takkusaan yi suuf waa Amérique ñu ngi ci waaj a julli tisbaar. Loolu lépp ci xaralaam, loolu lépp de ay aayaam yoo xam ne dafa war a dolli suñu ngëm Yàlla. Aaya yi mooy li mu bind nga xam ne boo ci xoolee rek mën a dellu ci moom. Innamaa yu'minu dana gëm Yàlla bi ayaat naa, dana gëm bi ayaat naa seen aaya li si na gaa yi xam ne saa sukkuroo bi xaa xara su jël bu leen waaree ñi leen jaamu leen Yàlla, xaroo ñu rot su jëlante way sujjóot. Sujjóot lu ko jiitu rukkoo, rukkoo am na lu ko jiitu, waaye sujjóot ak rukkoo torox lu ko ci ne daa néewal ci beneen façon jaamu Yàlla yi ci julli. Taxawa nga fi, kàbbarang fi, njàng ngi fi, sëgg si génn fi, waaye rukkoo premier toroxlu, deuxième toroxlu, sujjóot. Waaw, te lu jiitu ci rek ngeen xam ne sujjóot moom mooy gën jaas kawe toroxlu. Ba tax na délégation bi jógoon sax bi ñëwee dañoo discuter sax ci yonent bi ni ko lii daal bona ko mënoon a teggi. Kon sujjóot, sëgg sujjóot, dellu ci sa borom ak toroxlu ci sa borom ak seey ci sa borom, foofu la tàmbalee, foofu lay. Kon lépp lu la suñu borom dig ci tuyaaba julli rek war ngoo gëm, ndax boo ko seetee ba màgg lépp toroxlu, sëggal, teg sa jëfi suuf, waaw, sa njëkkaay yi féete ko lu ko suturaal yére yi nga. Kon kay xanaa ku ne xam ne toroxlu bi fii la, toroxlu su borom moom foofu la tàmbalee, foofu yem. Muy nag li si ne isaa sukiroo bi xaa xaroo sujadan, bu ñu leen waaree sant leen ñu julli, ñu nangoo julli. Sujadan bi julli rek la jënam. Wa.